Gàmmu yeeg yi nga xamante ne tam farata la ci réew mi, télévision Futurs Médias groupe bi taxawal ko ba mu mat sëkk. Tey jii nag ñuy am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci li nga xam ne moom moo di les rendez-vous du jeudi. Fu waay mën a nekk nag, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal ci choix bi nga xam ne def ngeen ko ngir mën a toog tey jii ñu andil leen benn contenu boo xam ne dinañ am yaakaar ne dina neex ci seen xol fu ngeen mën a nekk. Ndax àdduna bi stress bi bëri na, climat wu Sénégal day soppeeku, bu teyee mu tàng, bu subaa mu sedd, kenn mënul comprendre, xaalis xaw a néew lool ci poos yi. Ba tax na nag tey jii ñu fas yéene ñëw ak yéen comme ni ñu leen koy defee jeudi bu nekk, bégal leen ci benn artiste boo xamante ne Sénégal ak àdduna dina ko bégee, ndax dafay ñëw ci rythme boo xamante ne ak li nga xam ne ñun ñoo ko moom, muy rek wàllum taasu. Mais laataa ñuy ñëw ci loolu nag, dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom moo di waxtaanee actualité ci wàllu musique ak li nga xam ne moom moo di wàllu ñiy def théâtre rek, muy acteurs yeeg yooyu. Ñu ñëw nag andil leen un petit aperçu ngeen mën a xam kenn ku nekk ci lan la toll ak ci lan lay dox. Mbégte la ñuy am di leen wax ne nag ci kanam tuuti également dinañ leen tegal numéro de téléphone yi nga xamante ne day nekk au bas de votre écran, ngeen mën a jàkkaarloog, ngeen mën a woote du moins, ndax émission bi nag interaction, interactivité mooy am ci biir, ngeen mën a échanger, waxtaan nag invité bi, wax li nga xam ne moo leen neex te saf leen lépp nag jëm ci li nga xam ne moom moo di groupe Futurs Médias, nga xam ne rawatina waxtu wi 16h les jeudis, bégal leen rek moo ko fi taxa toog. Waaye ci biir bégalaate bi tamit ñu andil leen loo xam ne dina leen amal njëriñ bu baax. Ci biir loolu ñuy waxtaanee, wax naa leen saa bu nekk ne leen jeudi bu jot dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom moo di wàllu caada ak culture. Dafa yaatu nag, lépp a ngi ci biir, lépp lu ci am nag étape par étape la ñu koy defee. Sénégal baaxoo nañu am ay groupe mythique yoo xamante ne dañu fee nekkoon, nekk fi ba léegi. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jëmbat tey ji li am ci wàllu musique sénégalaise. Bu ma koy wax nag, sama xel day dem ci ay grand yoo xam ne seen liggéey dootul dañati ba faaw, ndax nag am na œuvre yoo xam ne bàyyi nañ ko mu marqué bu baax musique sénégalaise ci benn encre boo xam ne c'est indélébile, du musa dañ. Ci biir loolu nag mu am ay ñoo xamante ne nii tey ji su ma koy wax damay am mbégte, am fierté ngir dellusiwaat tuuti ci li nga xamante ne moom moo di le Super Jamono. Super Jamono nag bu ñu koy wax avec à la tête son lead vocal mu di Omar Pène, ñu koy nuyu fu mu mën a nekk, di ko sargal, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, yokk ko, ndax itam moom am na loo xam ne daf ko apporté ci li nga xam ne moom moo di patrimoine musique sénégalaise, ci Super Jamono, Super Jamono New Look ak Super Jamono ba nga xam ne bu njëkk ba jamono yi xel yi dem na ci bi nga xamante ne Ismaïla Alelo ma nga fa woon, xel yi dem ci bi nga xamante ne également Moussa Ngom dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ma nga fa. Suñu xel dem ci ñoom Lapa Diagne, suñu xel dem ci Aziz Seck ndaanaan mi yoroon sabar bi, suñu xel dem ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mun nañ ko fee lim. Omar Pène mooy ki nga xam ne woy na lu ne, woy na étudiants yi, mu nekk woy boo xamante ne dafa nekk loo xam ne c'est indéniable, indémodable, ba tey ji boo ko tegee actualité la. Sargal na leen ko, sargal na ñi nga xamante ne ñoom ñooy chômeur nekk ci biir kër yi, woy ko ci à travers li nga xam ne moom moo di damaa bëgg a tabax. Mun nañ fi lim ñu baree bari, lim fi nga xam ne moom moo di également Soweto ci style musical boo xamante ne Sénégal ak àdduna dootuñu ko fàtte, mu àndoon ak ñoom Mayga. Loolu dafa nekk loo xamante ne dama ci bëgg a ñëwaat tuuti, ubbi ci benn palanteer ngir jagleel ko Sénégalais yi, tànn benn titre boo xamante ne le grand Omar Pène nga xam ne nag moo nekkoon lead, nekk ba tey lead vocalu li nga xam ne moom moo di Super Jamono. Super Jamono nag marqué na ay génération yu bëri ci jamonoy Adama Ndiaye ba li nga xamante ne mooy suñu jonn Yàlla tey, def na fi loo xamante ne dootul dañ. Ki nga xam ne moo nekkoon xale bëgg football lool, màggee ci li nga xam ne moom moo di koñu Derklé, àndandoog ay xaritam, andi loo xamante ne dafa fas dafa révolutionner musique sénégalaise ci style bu mu ko doon defee à l'époque. Ba tey jii musique bi jëlul benn rythme, boo ko tegee sa xol day sedd, ndax nag li nekk ci biir recherche moom moo ci amoon ba andi loo xamante ne dootul dañ, ñëpp mun koo déglu. Tey jii nag dañuy dellu siwaat ci benn titre rek, c'est une façon à nous tegaat ki nga xamante ne moom moo di Omar Pène, àndandoog Super Jamono, di woykat boo xamante ne hors pair la, li mu def ci musique sénégalaise dootul dañ. Kon Vieux Diouf, ñu dem xooli benn vidéo boo xamante ne moo ko def parmi yu baree baree bari yoo xamante ne mun nañ ko fi waxtaane. Moo fi woyoon Jaraaf, woy fi GIA, woy fi équipe nationale, woy na lu ne. Ñu dem xooli ko Vieux, dellu siwaat ak yéen ci les rendez-vous du jeudi boo xamante ne spécial lay doon tey jii ñu waxtaane ko. Ñu dem xooli ko ñëwaat.
Suñu xel dem na également ci, wax naa leen ko sànq, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Omar Pène. Mu nekk nag loo xam ni dañ leen ko doon may, jagleel leen ko rek ngir xel yi gën a mën a dem ci moom. Ñii grand yi dañoo defar li nga xam ne moom moo di musique sénégalaise. Mu nekk loo xam ne rythmiquement boo koy mën a déglu fu ne la mën a dem. Mu nekk loo xam ni également nit ñi richesse la boo xam ne dañ ko am. À tous les fans du Super Jamono, waa Af Sud yi nga xam ne ñi ngi fépp ci àdduna bi bëgg Omar Pène, te xam naa ne du jeex. Ki nga xamante ne rek moom moo di Omar Bayu Pène, ñu ko doon xool léegi à l'instant ci benn titre boo xam ne def na ko. Dinañ ci gën a ñëw ci yaatal. Suñu xel dem na ci l'infatigable également Ousmane Faye. Ousmane Faye moom itam nga xam ne taxawaayam yàgg na ci ki nga xam ne moom moo di Omar Bayu Pène, nga xam ne nag ba muy woyal étudiants yi kenn woyalu leen. Mu nekk nag ndaanaan boo xamante ne Sénégal daf ko war a bàyyi xel, bàyyi nañ ko xel sax, waaye dafay baax ñuy fàttalikuwaat. Te musique yi boo ci teg sa xol sedd, nga xam ne lii musique pure la. Donc Omar Pène lañ leen indiloon, muy way nag loo xam ne tamit suñu patrimoine la, lépp jëm ci culture, mu di Ndaw Rabbin, nekk nag loo xamante ne su lii mooy Sénégal. Ah, dañu am patrimoine boo xam ne dafa riche, varié, te ñoom artistes yi dañ koy fësal à travers leur chanson. Kon daal ñu jàpp ne Omar Pène œuvre am bi du mës a jeex, ndax li mu fi def daf fi bàyyi, te foog ñu ciy jëriñu di ko teg. Moo taxoon ñu andi leen loolu rek ngir ubbee ko à l'entame de cette émission nga xam ne jeudi bu nekk sur la TFM 16h ngeen mën a am li nga xam ne moom moo di un rendez-vous culturel bu adéquat, ngeen bëggee ko bu baax a baax. Après loolu nag dañuy dem ba tey ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi yore musique, fas yéene ko bàyyi ak xale yi, te xale yi tamit dañuy mujjee puso bi waaye réeraluñ ko. Waaye baax na bu baax ñu dellusiwaat ci li nga xam ne moom moo di seen carrière, richesse bi nga xam ne moo amoon ci texte yi am sur le plan musical, ñoom ñoo ko fi andi ba pare ñoo représenté Sénégal fépp ci àdduna bi, di jëmmal li nga xam ne moom moo di musique sénégalaise. Ñu ñëw ci koo xamante ne dootuñu ko présenté ci mim réew, moom itam moom moo àndoon ak Super Étoile démb, tey soog a ñëw. Mu nekk nag ki nga xam ne bokk na ci njëkk a fësal li nga xam ne moo di musique, ndax bu njëkkoon, à part musique traditionnelle bi, salsa la nit ñi doon déglu. Ba mu ñëwee mu jël li nga xam ne moom moo di mbalax, jox ko grade boo xam ne bu kawe la, te booboog léegi mi ngi ciy am way wu rafet. Bu ma ko waxee rek xel yi day dem ci Youssou Madjiguène Ndour. Àdduna di dox di dox ba mu woy li nga xam ne moo maaseek jamono, mu di les réseaux sociaux. Ñu dem xooli ko ñëwaat.
Jamono soppi wala ngeen saabu wàññi ci démb njaay yàqul dara nit ñi gënoon fi.
Yaabaleem jox loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Manoore Jaloore Youssou Ndour
Ca kaw a kaw.
Mooy sunu manoore.
Loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Happiness.
Ca kaw a kaw.
Da ngeen naan happiness.
Ca kaw a kaw.
Happiness.
Ca kaw a kaw.
Happiness, happiness.
Ca kaw a kaw.
Bésub happiness.
Mani na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Ay ca Dem lante ka dem lante, def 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 lante ka dem lante.
Ay waay. Ay waay.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Maître li Kaba.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Jigéen ñi baax.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Maître li Kaba moom lii.
Ca kaw a kaw.
Loxo ca kaw a kaw. Ku yëkkati sa loxo ca kaw a kaw. Jaloore Youssou Ndour mooy sunu manoore. Kon nag happiness, happiness.
Jëflante ka dem lante, jëflante ka dem lante, jëflante ka dem lante, jëflante ka dem lante. Rakk topp mag, doom respecté ba. Ni jaay di yaay, sunu bàjjen di baay. Bul ko
Internet am na lu baax, am na lu bon, waaye ngal loo ciy def na rafet.
Liñ daan dund ci sutura la rajo yi waxtaan. Léegi kersa amatul, kenn xàmmeetul dara. A da ngay reer ba suur jàll sa nekk jël sa téléphone wut sa jumtukaay connecté wu lu la neex wax, di xas yaayu jaamu, di xas yaayu jaamu. Di ba tey lii ba tey buñ ci jógulee moom du baax.
Arab
Ba tey lii ba tey lii di bëgg jéggi dayo.
chéri Allah. Loxo yi ku bëgg sa yaay yëkkati sa loxo ci kaw.
Non, Vieux Diouf. Voilà, mu nekkoon nag Youssou Madjiguène Ndour, Youssou national, Youssou Sénégal, Youssou Mame Marie Sène, nga xam ne nag nee naa leen moom it woy na fi lu ne, def na fi lu ne, jël na musique nag yóbbu ko foo xamante ne raay réew mi, yaakaar naa ne leneen dootu fa eggati. Ñëw nag ci réewam, samp fi li nga xam ne moom moo di entreprise ba doomu Sénégal di ci mën a liggéey. Waaye bu ñuy wax ci wàllu musique, wax naa leen ne leen réseaux sociaux yi la def rek titre boobu. Mu nekkoon nag benn spectacle bu am solo boo xamante ne defoon na ko. Daya gis Youssou buy tëgg, ñëppay génn, kenn du des. Foo mën a bokk da ngay ñëw ngir fekk ko, ndax mooy Youssou national di Youssou Sénégal. Moom wax na ko, nee na moom mooy Sénégal ba noppi itam nag. Bu ñu ñëwaatee tamit ci Super Étoile, moom mooy xale bi nga xamante ne moom moo demoon ànd ak Mbaye Gueye Faye, ay musique jaral ko ñu génn dem fi nga xam ne moom moo di Gambie. Boobu amuñu sax 14 ans, loolu ca atum 1973 74 la woon. Mu samp li nga xamante ne nag moo di Super Étoile. Boobu ba léegi saa bu génnee rek constance la àndal, mu nekk loo xam ne ay at yu bëri la ci natt ci lim, waaye loolu yëpp nag qualité œuvre musicale yi nga xam ne moom lay def, moom moo ko ëmb, téye ko ba mu téye fii mu nekk nii ba tey. Muy talent boo xamante ne kenn dootu ko wax ci fii ak ci bitim réew. Moom ngeen doon xool à l'instant, mu mën a woy nag ci li nga xam ne moom moo di suñu patrimoine di cosaan, waaye mën a ñëw nag ci li nga xam ne moo méngoog jamono, ne enjoy your happiness, ndax loolu moom mook àddina ànd. May wane rek ni lii benn fenêtre la boo xam ne dama ko ubbi woon ngir nag nit ñi gën a bàyyi xel ci musique ñi nga xam ne ñoom ñoo ko samp ji li nga xam ne moom moo waral tey ji lii yëpp am. Wax naa leen ko, ba fi salsa nekkee la ñëw andi li nga xam ne moom moo di révolution bu mag ci wàllu musique ba ñu duppee ko le roi du mbalax. Moom ngeen doon xool à l'instant léegi ni Vieux Diouf. Ba tey sur les rendez-vous du jeudi, ñu ñëw ak yéen muy un rendez-vous culturel à ne surtout pas manquer tous les jeudis sur la TFM. Ñu bégal leen ci fànn wu nekk. Numéro yaa ngi affiché au bas de votre écran, ngeen mën a woote fu ngeen mën a nekk nag, ndax télé TFM moom international la. Ngeen mën a participer ci li nga xam ne moo di émission bi. En attendant ñuy jël suñu invité, ndax am nañ invité de marque bu am maanaa boo xam ne ci kanam tuuti dina ñëw ci li nga xam ne tamit suñu patrimoine la, waaye dinañ waxtaanee tey lu doy waar muy taasu, ndax taasu nag dafa am ay mbóot ci biir, te yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee ci kanam tuuti. Laataa ñuy jël suñu invité, ñu continuer ba tey rek ci li nga xam ne moom moo di lancé bi. Wax naa leen ko, les rendez-vous du jeudi, rendez-vous la boo xamante ne il faut que ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy wàllu caada. Caada nag dafa yaatu. Ñu ñëw ak yéen ba tey ci Assane Ndiaye. Assane Ndiaye nag Sénégal ak àdduna, nee naa leen mbir boo xasee ba nekk ci rek, fexeel ba buñ la tuddee ñu rek ñu ne ak koo mën, te yaakaar naa ne moom ñëpp nangul nañ ko ko. Assane Ndiaye nag am particularité boo xamante ne voix bi mu am moom c'est unique, moom rek moom moo ko am, moom Assane Ndiaye. Mën li muy def, nekk koo xamante ne dafa sàmm image am moom itamit, moom Assane Ndiaye. Waaye itam loolu yëpp nag chaque jour dañuy xuloog moom ndax day daw télé yi moom Assane Ndiaye, maa la ko wax sa xarit bi. Rarement nga koy gis mu def plateau, waaye saa bu ma ko waxee rek mu ne man dama laa defal lu ma la defalul kenn, ubbil naa la sama kër nga ñëw filmer fa. Donc Assane Ndiaye gëjoon nañu ko gis waaye dafa wàcc ah, te Assane Ndiaye bu egsee rek ñu xam ne egsi na, muy ndaanaan kullu fadrin di Sénégal boo xam ne fu mu woyee rek ñëpp xol yi daal di sedd. Assane Ndiaye mi nga xamante ne tey jii moo génne lu doy waar, jagleel ko ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Karim borom Makarimul Axlaa, nga xam ne nag moom la way jagleel ko ko, wante album la bu am solo di waaj ay événement yoo xam ne yu doy waar la. Vieux Diouf nag Assane Ndiaye yaakaar naa ne moo koy waxal boppam lépp ci les rendez-vous du jeudi, ñu dem xooli ko ñëwaat. Mu nekkoon nag Assane Ndiaye, événement bu mag boo xamante ne mi ngi koy waajal. Assane Ndiaye ndaanaan ela ngéwal gi, Sénégal ak àdduna xam ko, boole ko, classé ko, ñëpp àndandoo muy unanimité ci wàllu li nga xam ne moom moo di mën a way, macha allah tubaarkàlla. Te nag yemul ci mën a way, contenu lay àndal ay woyam moom Assane Ndiaye. Muy waajal nag événement yu mag muy fii ak bitim réew, ci kanam tuuti dinañ ci ñëwaat àndandoog Papis Niang mi nga xam ne tamit ku ko xam-xam ko, muy ndaanaan di artiste di koo xamante ne tamit wàllam ci artistes yi am na solo bu baax a baax. Laataa ñu ñëw nag ci événement Assane Ndiaye ak li nga xam ne moom lay waaj di ko préparer Sénégal, lii la jël jagleel ko ñi nga xam ne mooy waa Sénégal ak fépp ci àdduna bi, muy sëñ Abdou Karim borom Makarimul Axlaa. Ku ko xam-xam ko ci ay textes yu engagé yu riche yoo xamante ne ku ko déglu sa xol sedd, kooku mooy Assane Ndiaye, moom lañ doon xool léegi. Dinañ ci ñëwaat ci kanam ci vidéo boo xam ne def na ko ngir namanti kooku waa Sénégal ak waa àdduna, ndax namoon nañ ko lool, waaye musta jugu nag ci xolu sénégalais yi, ndax taxi boo dugg ak foo dem rek way Assane Ndiaye yi lañ lay tegal, ndax dafa woy yu am solo. Way na loo xamante ne bi mu naan rek bañ weex na lool waaye dereeta ko lal. Assane Ndiaye way na yaay, way na lu ne, bu ñu duggee ci répertoire am xuus rek xam ne lu riche rek la fi bàyyi. Génne na nag lu bees tàq loo xam ne Sénégal dinañ ko bégee, dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti laata ñuy àggali. Ñu ñëwaat léegi rek ba tey wax leen ko les rendez-vous du jeudi. Sànq dama leen a wax ne leen dañuy ñëw tey dalal xale boo xamante ne nii moom ba ma ko wooyee di ko invité sax daf ne ma yow invité woo ma waaye taasu nga invité. Moom itam xaw nañ koo gëj a gis, waaye ba muy démarrer dafa indi woon lu doy waar. Xam nga nag dañuy wax ci instrument yi, ñii leen ñii di jël leket. Bu ma waxee leket sama xel dem ci Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu, moom nga xam ne profondeur li nga xam ne moom moo di rek culture Saalum Saalum moom moo koy génne. Waaye tamit dafa am xale yi boo xamante ne moom Louga la bàyyeekoo, waaye xale bi dafa mën li muy def lool macha allah. Bu ñu waxee leket léeg-léeg ñu wax bool, loolu mooy wane ne richesse patrimoine bi nga xam ne moo am fii ci Sénégal te ñu war koo gën a fonk lool. Bu ñu jëlee bool dëpp ko tëgg ci mu génne la rythme yu doy waar. Waaye bool nag li koy accompagner souvent day doon ay way, mais tey dañ koy indi ci taal. Xale bi nag moom la nit ñi doon laaj naan ko foo ne, moom Fadel Mbaye, su ma ko waxee rek xol yëpp dina sedd, muy doomu Louga. Louga gu fa dëkk da ngay mën a taasu, mën a fecc, ma nga mën a way, aar moo nekk ci seen yaram. Ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm, di la bàyyi ak téléspectateurs yi nga xam ne gëjoon nañ laa gis, namm la, nga ñëwaat waxtaan ak ñoom.
Kebs, maa ngi lay fay bu baax sama jigéen, sama xarit.
Dëgg la.
Di sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di nuyu képp koo xam si yaa ngi seetaan télé bi. Di dem ba Louga fi nga xam si mooy sama base, mooy sama fief, moom laa am. Ma leen di nuyu ku ci nekk, ma lay jox sa loxo di la jox sa wàccuwaay, di nuyu parcelle 1 ba 26. Sama kër papa maa ngi leen di ziar, di ziar sama waa kër yaay, di ziar ñëpp.
Kii nag moo fi génne woon lan, Fadel Mbaye loo wax?
Jéegi tey.
Jéegi tali yaa ko fi génne woon, mais ñu toog ab diir yaa ngi doon génne sax ay vidéo ak yooyu, waaye nag dañ laa gëj a gis, namoon la lool Fadel.
Waaw, dama xam nga léegi-léegi olof dani boo demee ba xamatoo foo jëm da ngay dellu fu jóge woon.
Te muy dëgg.
Il faut reculer pour mieux sauter.
Dëgg la.
Waaw, olof tamit dañu ñett ngi ci ñun, loo ci jéemul lenn kanam la jëm. Dañuy jàngoro bu ko borom nangu te faj kanam la jëm.
Dëgg la.
Ñu ni ñàkk borom nangu te liggéey kanam la jëm.
Dëgg la.
Ñu ni ñàkk xam te nangu laaj kanam la jëm.
Dëgg la.
Mbir mi daa toll foo xam si il faut nga reculer, dem gëstu ji yu bari pour ñëwaat, waaye nag Fadel Mbaye ñëw na.
Fadel Mbaye ñëw na. Bu ngeen déggee ni mu introduire rek ngeen xam ne taasu rek lay def te li muy wax da koo xam. Donc Fadel na damaa bëggoon nga nuyoo rek laata ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy waxtaan bi.
Loolu mënut a
Yéen ñii di ma seetaan 88 628 22 22, 88 628 04 05 wala 88 628 65 65, Ñu dem xooli laataa Fadel Mbaye di installé, indi fi bool bu doy waar, ànd ak xale boo xam ne bu tëggee tey fii day yëngu. Loolu yëpp dañ leen koy may muy après midi bu neex. Ñu dem xooli benn vidéo Fadel Mbaye installé fii wàcc Sénégal jëm kanam.
Dëgg lu neex.
Kon nag Aji Ouza moom itam damay ñëw tuuti ci moom rek, moom mi nga xam ne dafa demoon jàngi ethnomusicologie foofu la ca France, nekk doomi Ouza, doon sa bàyyi nag doon ko moom moo ko gën. Waaye itam mu ñëw nag bi muy ñëw Sénégal moom itam wàcc indaale ay valise am, def recherche musicale boo xamante ne dafa approfondi bu baax a baax. Mu jël li nga xamante ne moom moo di Carmen, boole ko ak mbalax, duppee ko Nobel. Loolu la commencé annoncé la couleur, wane ne moom ci originalité lay dox. Booboog léegi nag ñu ngi koy topp, waaye xol yu sedd rek la ñu ci am. Bi ngeen doon seetaan moo doon bus bi léegi mu andi bu baax li nga xam ne moom mooy moom it ci musique sénégalaise, ci vague xale yi nga xamante ne ñëw nañu imposé wu. Mais moom dafa am particularité, mooy que day def recherche ci li nga xam ne moom moo di wàllu musique am, di associé. Gisoon nañ fi Samba mbalax, gisoon nañ fi yeneen ak yeneen yoo xam ne def nañ ko. Aji Ouza donc moom ngeen doon xool léegi à l'instant, muy waaj moom itam événement bu mag boo xamante ne mi ngi am ci Grand Théâtre. Donc ñu ngi koy ñëw, te loolu nag Sénégal ak àdduna ñoo ko yàkkamti woon, ndax Aji Ouza yàgg na ci musique boobu ba tey di liggéey ci pet, waaye il faut mu ñëw na fi nga xam ne moo di Grand Théâtre. Dinañ ci gën a ñëwaat andil leen ko, ngeen gën a xam ni Aji Ouza loolu lay wàcc. Waaye léegi ni dama leen a wax ne leen Fadel Mbaye moom la ñu invité tey, muy doomu Louga, di xale boo xam ne wax bu ñu xorom lay jël di ci def lu doy waar. Kon Fadel, nuyool Sénégal ak àddunaa ngi lay seetaan.
Ma fekke mbay fa ñuy fexe bal ya du jaaxaluma. Woo ngeen pël ci rattu jur gi ndaw lu mu sawar. Keb si caam woo nga naar ci nan ataaya ndaw lu mu sawar. Xolal musum lebu namul boppu jën tefes la juddoo. Ñett yàqul ñett, fu ñett yàqoo ñett fekkee na ko. Keb si caam ay war yàqulub ànd, ànd bu yàq war fekkee na ko. Xolal ma fekke mbaay fa nuy fexe bal ya tuy jaaxaluma. Keb si caam su may wax ba mu yàgg dee ma laaj ma di la wax, ndax dindi la nga defoon na ca gën yàlla noppi na. Xolal nday na ngay sama yaay dëgg ma ca numbe mbir ma yore caane ak ngoore ngoore mbaay ma mbay ba toor ak soxna bay ba toor xeli la cosaanoo waaye fëre yaayam. Maa jom nag la ñuy woowee baayam, fëri sekk yaayam sekk ma nu meeg biram mbaay maa say soxna njaay mbay ma ca béeri kenn njooraan nga njaareem. Xolal waaye keb si caam doom bu amee kër nday am na kër baay. Xolal Ibrahima Mbaye sama baay, Ibrahima Mbaye sama baay ma nga ci suufu ngeewul di nelaw. Mbay ali kumba jogo maay la sukaabe ngoone jeey ma faali kumba ndaa ma tax ma balaa dégg fukki balaa ñaar tàkk jéeri ngoone maa samba faali ngoone maa samba la sukaabe maa samba jéeri ngoone maa la be samba kuli ma ca sengi ndaat ak géwle ca ndaat ak jéere ca ndaat koo ci woo mu ni maa la be samba jéeri ngoone mbay. Maa way yëral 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 yëral. Maa ni jeeg bu bon du ko gis, jeeg bu ay gaaf du ko gis. Yëral sa këla këlañ. Keb si caam jeeg bu war fasu maatay labale ko fasu maatay. Xoolal eey keb si mani bu xew amee ba nuy gërëmaate aw ma ca parol. Mani jeeg ñetti muut la ca bëgg, jeeg ñetti muut teg sa cin mu ne muut rof sa ndaa mu ne te di nga dégg wax joo moom ne su ko tontu. Xoolal toog ca ni muut waaye jeeg bu yoru yat ni fax ca buntu kër ga tey dara rëri goro neewul siiw ba daw jàll nand kumba fi jëkkoo rek lu tax goro bu lakkale te yeete fajar yéen ko kuur waaye njëkke lu mën a sos lu ñorul mu wax suy ko asit goro bi ci Kër gee ci sëy bi la, njëkkee li ci kër gee ci sëy bi la, jarbaatu jëkkër bi ci kër gee ci sëy bi la, goro bi ci kër gee ci sëy bi la, njëkkee li ci kër gee ci sëy bi la. Waaw waaw. Waaw waaw.
Eh waay, lii de mësta am. Muy moo ne rek ne Fadel, defe naa ne nuyoo bi for na. Sénégal, nit ku nekk nit warta complexé. Dañuy fier ñun di kontaan ci li nga xam ne moom ñu moom, muy suñu patrimoine. Taasu bokk ci. Ku gis xale bi ni muy def bool yi, gis borom sabar yi, gis li nga xam ne moom nga wax ci taasu, dafa am solo te ñunu neen la te suñu réew la te dañu ko fonk. Dangaa wax lu doy waar te loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo la lancé, muy ngay wax ci li nga xam ne moo di sëy yi. Noo ko waxee nga ñu toj ko, parce que toj nga fi te wàcce nga ko. Waxoon naa leen ne leen tey invité wu ma taasukat, mais taasu ci boppam laa invité, noonu la ma ko waxee.
Waaw, morceau boobu mooy jéegi tey mën naa ni ko si moo ma lancé. Maa ngi ciy wax yëral sa këla këla ni jeeg bu bon du ko gis, jeeg bu ay gaaf du ko gis. Léeg-léeg ma dox sax nit ñi ma Fadel Mbaye, lan mooy sa këla këla nga?
Waaw, yëral kenn xamul lan la.
Waaw, sa këla këla nga moom sëru njiit laay la. Bu njëkk jigéen bu daan nekk ci kër di sëy, di sëy lu baax, di defee nu baax. Tubaarkàlla, bu demee amee xew ba jóge salon, ay gorom ci boppam ñooy jug di ko feccal, naan ko yëral sa këla këla nga, tey nga gis sa pooju goro. Mag ñi ñoo daan wax pooj am fecc. Léegi nag jigéen bu baax moom la ñuy wayal loolu, waaye jigéen boo xam si day def naka sudul noonu, bu xewlee kenn du ko waxal loolu.
Dëgg la.
Moo tax.
Ci biir way wi tamit yaa ngi ciy wax lu am solo, est-ce que mun nga ñëw ci parole yi?
Waaw, maa ngi ciy wax naan jéeg ñetti muut laa ca bëgg, jéeg ñetti muut. Teg si ci mu ne ñetti muut.
Ñetti lan? Luy ñetti muut?
Waaw, maanaam boo tegee ci mu ne muut, root ndaa mu ne muut. Xam nga dafa am jigéen léegi, dama yàlla baal, société bi daa yàqu. Tontu yàqu na dëkk bi. Bu njëkk nag mag ñi niñ daan sëyee, léegi dañuy lu leen seen borom kër yi def looloo la ñuy def, dañ daan jëfe ndigal te du bàyyi tere. Mais léegi jamono ji moo changé.
Mooy ñetti muuti.
Ñetti muut yi. Taasu nag léegi, taasu dafa war da daan yeete, daan digle. Waaye léegi taasu dafa mel ni maanaam yëf yi daa réer.
Daa réer. Lu tax nga wax loolu? Ñëwal ci loolu.
Waaw, parce que Taasu dafa ni dungu kepp si caam.
Taatu daf ne?
Daf ni dungu.
Ay waay,
Taasu fi mu toll nii kenn solalutu ko yére. Dañ ko summi bàyyi ko mu def taasu neen.
Déedéet kay. Aha. Lu tax?
Waaw, parce que taasu bu njëkk mag ñi dañ daan taaxuraan. Bu njëkk mag ñi dañ daan taaxuraan, di digle, di yeete. Taasu wax la joomam si dañ koo xorom. Xorom soosu nag dafa war a yeete, dañ cee war a jàllale communication boo xam si ku ko dégg da ci jële njariñ.
Dëgg la.
Waaye léegi taasukat bi la gën a siiw moo gën a wax lu bon. Léegi wax bu bon mooy siiw.
Mooy siiw.
Léegi taas yi am yëpp maanaam yeewul société bi.
Yeewul société bi, te yow sa taasu da nga ciy yee société bi. Ndax nag yaa ngi wax ci biir sëy yi, te sëy ñëpp la concerné. Te li nga ci wax yëpp yaa ngi ko jëlee ci patrimoine musique Sénégal, ci li nga xam ne moom mooy moom la ñu am te denc ko. Wax nga léegi ci li nga xam ne muy taaxuraan, muy beneen forme boo xam ne suñu culture la bokk, waaye xale yi xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Fadel.
Xamuñu ko.
Xale yi xamuñu ko, mais lan moo tax Louga bëri ay talent?
Waaw, Louga moom ay ndaanaan ñoo fa.
Xel yi dem na ci cercle de la jeunesse. Xel yi dem na ci ñoo xamante ne nii dañu jëmmal bu baax li nga xam ne mooy musique. Dañ ko bañ naan ku dëkk Louga bu ne béréb dem rek nga xam ne dem na.
Louga Dëkk culture la.
Waaw.
Dëkk culture la. Mag ñu baax ñoo fa dëkk, ñoo xam si dañoo dundal aar bi. Yàquñu ko, réeraluñu puso bi. Kon ñun bu ñu nekkee ay ndaw, ñëw nekk ci yoon woowu, dañ ci mën a tegu rek, tegu ci yoon wi ñu tegloo. Mais Louga moo nekk dëkk boo xam si foo mënti dem, boo nee Louga laa dëkk, dañ lay respecté.
Dëgg la.
Parce que dafa am culture.
Dafa am culture. Dëgg la. Ñu ñëw nag ba tey ci taasu. Yaa ngi wax léegi ne taasu na nga xam ne moom nga ko bëggee woon melatut noonu. Yow ba nga génnee li nga xam ne moom moo di këlëga lëkk boobu ñu njëkk nga njëkk a def rek, mu wër àdduna, ñu koy teg fu ne, ci bu tuur yi amee lu xew rek ci àdduna bi daal mu ne ci kaw. Léegi fi mu nekk nii, après loolu lan nga defaat? Ci lan nga nekk ba tey? Yaa ngi ci li nga xam ne moom moo di taasu. Xumb na, neex na, dagan na, waaye da nga yeete ci biir.
Waaw, def naa fi dox mbokk. Def naa fi baara ngay baara mbay pikkeen nga ma. Mooy morceau bi ma naan subaa na ma jéeg bu yor ji koy gileem.
Yéeg bu yor jikkoy gileem nu muy mel?
Garab gu mu nekk xel ma ne ca ga ca des. Te loo ko jox du ko doy.
Fadel, kañ nga ñuy bàyyi? Waaw.
Waaye képp si caam subaa na ma jéeg bi yor ji koy xaj. Kooku balaa mën a mbaw toog ba gis kan.
Bu gisee gan lay baw.
Waaw.
Mooy na ma Yàlla baal jigéen ñi nga xam si bu Bu nekkee añ dañuy fàdd xale yi.
Fadel, bu ma rey Fadel. Ah, dañuy fàdd xale, dañuy siis.
Waaye nag waxul ma jeeg bi yor ji koy muus.
Yor ji koy muus muy mel.
Kooku moom du tukki du tuxu, te lu fore ci àll ba indi la ci kër gi. Bu foree unku indil la, foree jaan ju dee indil la. Mooy jigéen ñi nga xam ne seen néeg day désorganisé, boo fa duggee fekk fa ay mbalit ak poubelle. Yal nañ ci Yàlla musal.
Fadel, boobu mooy ban titre?
Waaye jigéen bi baax mooy ki nga xam ne fii dafa yor jikkoy puso, day ñaw di boole. Képp si ci am jigéen warta yor jikkoy seetu.
Déedéet.
Boo jàkkaarloog seetu bi rek gis sa bopp. Te boo gisee sa bopp dem, jigéen warta gaaw a gis boppam.
Dëgg la.
Waaye man bëgg naa jigéen bu am jikkoy sën. Jigéen bu mën a muñ. Sën mooy fi ñuy këpp mbalit. Tey ji TFM fi mu nekk fi yëpp àll la woon. Tey foo ci dagg ay millions lañ lay wax. Sëñ dafa muñ, te ku muñ muñ, ku muñ mucc, ku mucc mu jëli gaa yi yore.
Déggal li, répété waat, delluwaatal ci loolu.
Loolu lañ naan mi liggéeyu ndey mbind mënu yaxal la doomay gontu maas ko, ku jàkkaarloo baat ba xam ko.
Waa, déggal li, nee naa leen ki ma invité tey mooy taasu. Tubaarkàlla, mu nekk nag lu am solo, ndax nag bu nga jógee ci boobu tam am na beneen boo xam ne def nga ko. Beneen.
Waa, defaat naa sëtu buur.
Sëtu buur.
Muy furee.
Loo lan la wundu, loo namm ci sëtu buur?
Waa, loolu dama cee bàkk sëtu buur yi. Sëtu Lat Joor yi.
Waaw.
Ku ne xam ne Lat Joor dafa toj Siin, toj Saalum.
Dëgg la.
Toj fu ne ci àdduna. Loolu duma la ko décortiquer, dama la koy wayal.
Ay ca demal.
Bakkal leen ma fure fure bàkku buur, ay sëtu Jóob, Lat Joor sa maam, ki yey sëtu buur. Képp si jam tey ma way sëtu buur yi, ku sant Jóob way wi sa way la. Waaw waaw, bakkal leen ma fure fure bàkku buur, Ami Jóob, Lat Joor sa maam, ki yey doomi buur, maami Pap Jóob lay way, Lat Joor Ngoone Tiir lay way. Moo def fanweeri xare yu manqué ñaar, moo dàq gouverneur cuxuur, dàq ko mexe gu njëkk ak gu mujj, dàq ko ca pinc ba ca kalamu ndand faal, tax taxee ko tugaar, fetal ko jooyin, dàq ko sàq ñàkk ko xarfal ko ni ko ma nee tubaab neel Jóob, maami buur yi lay way. Bakka leen ma fure fure bàkku buur, petit Serigne Jóob, la jor sa maam, ki yey doomi buur. Ma bàkk mbokkum ndeyam amul ma xureja, ma xureja ak biram farma dawraas la yendal coojom birima yendu fa yendoo naan caamiñal juróomi lingeer yi. La jor Ngoone Tiir laay way, mbokkum mbayam Amadou ma xureja, dañ koo booleeg bakkan gile ca la raaf teeri tëgg ma nga neex jàmma njaay, boole ko at bu dawul teegu teegu bu dawul yëpp tëgg koy dagg salu kaane nga kayal. La jor Ngoone Tiir moo defar fanweeri xare yu manqué ñaar, moo dàqoon gouverneur cuxuur, dàq ko mexe gu njëkk, dàq ko mexe gu mujj, dàq ko ca picc ba ca kàllamu ndand faal, tax taxee ko tugaar, fetal ko jooyin, dàq ko sàq ñàkk ko xarfal ko ni ko mën neel tubaab neel Jóob. Bakkal leen ma fure fure bàkku buur, petit Serigne Diop, la joor sa maam, ki yey doomi buur. La joor Jóob laay way, góor googoo tuubi woon ca Maba Jaxu Ba, Maba Jaxu Ba tuubal ko, tudde ko Silmaxa Jóob, mooy tur Silmaxa Jóobam. Ca la dem Wuliya, toj Wuliya rey seen buur, dem Saali Kumana, toj Saali Kumana rey seen buur, dem ñaani kalan ko tudd, toj ñaani kalan ko tudd rey seen buur. Ca la toj Siin, toj Saalum, rey fa ndaam sanu àll sanu. Ca la lawlaaki lugaloo ñoom rek lakk jib doom mu yennu ngidi la tubaab yi fekk ko ngidi la mu xar fa ko ñetti tubaab tan ak poon ak musekiri, waaye saa xaral soxna mbayee baayam. Képp caam saa xewar soxna mbay baayam ma nga jëppal ga ca saa xewar. Soxna mbay la yaayam tudd jimmi kura caam ñaxarangal ko mbay koddu kuma cee gay naago nga ci daw daaro njaay kenn fargam dem kuma sawlam tooro buuru gare. Tey ma way borom maami buuri ak wàlli wi. Bakka leen ma fure fure bakku buur, Pape Diop, la joor sa maam, ki yey sa tubuur. Mbokku mbay am lu mu xureja lay way. Tey ma way Serigne Diop sama tailleur bi, Cheikh Tako Diop sa baay, mbokkum ndey Ablaye Tako Diop, càmmiñal Fatou Bintou Tako, càmmiñal Ganna Tako, càmmiñal Xureja Diop. Tey ma way ko wane ko ndax dangaa gore, képp su baax yi mbokk yi tax a baax.
Fa yendoo naan càmmiñal juróomi lingeeri Aysata Koddu Samba Fatma ma xuree jak joor juróomi lingeeri ay saa xewray seen bàyyi. Waaw waaw. Saa xewar soxna Mbay medul saa xewar fii la dëkk ngaani am na fi néeg am fi pantere fii la dëkk fii ci Louga. Louga la dëkk. Xoolal tey Malick Kumba. Waaw waaw.
Waaw, ma ne fii daal mi ngi wàcc moom. Nga ne fan la dëkk? Am na fi néeg, am fi lan?
Dama ni Saaxewar soxna Mbay Medun Saaxewar fii la dëkk. Am na fi nekk, am fi pantere, Fii ci Louga.
fii la dëkk. Ba tey xam nga maa ngi leen ko doon wax ne leen ki ma indi tey dafa doy waar, waaye ñi mu àndal itam dañoo doy waar, macha Allah. Waaw, bool borom bool bi nu mu tudd?
Kii mooy Mbaya.
Mbaya bool.
Kii Moussa Seenay baayam, doomi ndaanaan la. Per bu xar mu mag ma.
Dëgg la.
Mooy papaam.
Mooy papaam.
Muy ndaanaan, mën li muy def, di sama rakk, di sama xarit.
Gis nañ ko muy tëgg bool bay dugal bopp bi ci biir di ci def lu doy waar.
Ndaanaan la, macha Allah, lu neex lay def ci bool.
Ba nga ànd ak tamit.
Malicoumba Mbay. Kii nag mooy sama mag, mooy sama xarit.
Ndeysaan, muy def lu doy waar.
Nekk ci sama groupe di ma jàppale. Fu may dem mu may jouer, di ma tëggal. Dëkk Louga nag, di doomu njàmbur. Baax lool ci man.
Dëgg la. Keneen ki?
Kee Badu la, sama doom la. Nekk ndaanaan, moom it dëkk Parcelle, muy sama rak. Ñuy ànd fu may jouer ji, moom it mu ñëw di ma jàppale.
Xam nga lan moo ma gën a impressionné ci mbir mi? Mooy que da nga wax léegi lu am solo. Ñu dugal la rek. Ñu dugal la rek nga ñëw ci loo xamante ne moom mooy kuy woy buur niñ koy bàkkee, mais da nga yemoo ci taasu bi rek. Da ngaa indi rythme bi. Ah, mooy fure.
Mooy bàkk.
Da ngaa indi rythme bi, mooy wane ne nag li nga wax noonu da nga ko illustré. Ndax mënoon ngaa ñëw rek way ci Lat Joor, nga woy nag koo xamante ne xaw ma Mami Diop ban boor la féete, mais fi mu nekk ni puus na saisier di fecc.
Bilaay.
Ak itam ñoom yaa faatu sama mag bu jigéen bi nga xamante ne ma nga nekk Thiès di sëy ak jëkkëram rek, ñoom itam ñoom Pape Diop, ñoom ñëpp ñoom lañ ko may. Mu mel ne nag Lat Joor tamit patrimoine la ci Sénégal, ci histoire u Sénégal. Ndax bañ na xeex naag tubaab bi ba sonn. Am na ko ne ci ligne bi, ñu jël ko. Allo?
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def? Noo tudd ak fooy wootee? Ñu ngi lay nuyu.
Fatou Wade, Parcelles unité 3.
Ana waa Parcelle?
Ñu ngi fi.
Waa ay ca yow rek la ñuy déglu.
Fada.
Waaw.
Ndeye Fatou Wade, unité 3.
Ndeye Fatou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar yow tamit, ci loo ne?
Sant Yàlla, ana waa Parcelle?
Ñu ngi fi, kontaan rek nag.
Maa leen gën a kontaan, Ndeye Fatou.
Kontaan nañ torop.
Ndeysaan, yéen da ngeen a baax rek, ngeen maa bëgg.
Fada suñu rakk ju baax la, ñoo dëkkandoo fi, dëkkandoo fii Parcelles unité 3.
Ndeysaan.
Lu ñu xewle woo ko, mu ñëw defal ñu ba mu baax.
Ndeysaan.
Te naan lu ngeen am rek jox ma.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Tiitul, bëggewul.
Ndeysaan.
Baax bay bëgg a dee.
Ndeysaan.
Xaama jox la ndey lay.
Ndeysaan.
Am de. Allo Fada.
Waaw, kooku sama jigéen la, Adama Ndiaye la ñu woowee yaayam. Maa ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu
Ah, yaa tax ma tàkk ba yàqu de, nii de moo ma fi def. Ndey lay sama jigéen bi, tubaarkàlla.
Namm naa la.
Maa la raw.
Ah, kontaan nañ.
Maa la gën a kontaan.
Kontaan nañ torop.
Maa la gën a kontaan.
Yal na la Yàlla lafal cat.
Amin, amin, amin.
Li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko borom bi defal.
Amin, amin.
Amin, nday lay.
Ci barke Sëñ Fallou.
Amin, amin.
Yow lu baax rek ngay am.
Ndeysaan.
Ndax dangaa baax.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw, nuyu ma kepp.
Jërëjëf.
Maa ngi lay fay bu baax, chéri.
Merci.
Kontaan nañu bu baax ci woote bi.
Kontaan nañ bu baax.
Def leen ni moom, dugg leen woote waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy invité tey bi, seen invité, seen doom. Mais Fadel, dangaa ñëwaat ci bàkk wax Lat Joor li nga xam ne moom la fi def, lu waral loolu?
Waaw, sànq dama ni la ñàkk xam te nangoo laaj kanam la jëm.
Ñàkk xam te nangoo laaj kanam la jëm. Cey Fadel.
Man Yàlla dafa def ni damaa ñeme ñuux ay mag, damaa ñeme waxtaan ak mag ñi. Te léeg-léeg ngay toog Di waxtaan ak ñoom dafa am solo, di gëstu.
Non, feeñ na.
Parce que gis nga musique, boo wéetoog moom nangoo tëju liggéey, soo génnee rek mu siggil la.
Dëgg la.
Musique du fen, du wax lu du dëgg.
Dëgg la.
Musique liggéey la laaj. Mais booy liggéey da ngay xam ne da ngay liggéey. Man moom wax dëgg Yàlla bariwu ma sax, laatewu ma ci yenn yi. Parce que damaa xam ci li ma toog lan la.
Boo génnee rek fii wàcc.
Waaw, noonu la.
Tey de wane nga ko.
Waaw.
Ndax nag surtout li nga doon taggaate. Muy nag li nga xam ne mooy élogisme. Dafa bokk suñu patrimoine. Mais des fois ñu defee ko noo xam ne sax du noonu. Mais yow ku la déglu li ngay waxee day xam ne comme ni nga ko waxee da nga ko gëstu.
Waaw, léeg-léeg nga gis léeg-léeg nga gis sax ku jël géer dëkkal ko fu mu bokkut.
Waaw.
Léeg-léeg day am. Nit nag balaa nga ko tagg da nga koy xam. Man nag yàlla dafa def ni fi ma dëkk ci Louga damaa dëkk ak waa kër Baye Ablaye Tàkko Diop. Ñuy ay sët ci Lat Joor. Jege leen lool. Ñu may ànd ak seeni doom. Di seeni géwal yàgg ak ñoom. Moo tax mu gës ci lu bari, xam ci lu bari.
Nga ñëw ci fure bi daal ñu tëgg la mu accompagner la.
Ma ñëw ci Def nañ ko ci album bi la bokk. Def nañ ko morceau. Ci kàttanu yàlla dina génn Sénégal gépp teg ci bët.
Dëgg la. Dina génn Sénégal yëpp teg ci bët. Mu nekk Fadel àndandoog ñoo xam ne tey ji yaakaar naa ne ngoon bi neex na lool, wàccee nañ ko ba zéro laataa ñu ñëwaat ci leneen nag. Ndax Fadel mi ngi nii toog, woo leen ko waxtaan ak moom. Dañuy dem xooli benn vidéo boo xam ne ni ma leen ko waxee Assane Ndiaye def na ko, ñu ñëwaat. Moom itam mi ngi waaj lu doy waar. Mi ngi waaj tam benn vidéo. Vidéo bi ban titre ngay def vidéo?
Waaw, remix Jéegi Tey.
Jéegi Tey da nga ko remixé waat.
Dañ ko remixé indiwaat ko.
Mooy jëlal sa këla.
Waaw, dañ la ko
Bala ñoo dem ci loolu dañuy xool ki nekk en ligne ba pare. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, na nga def?
Maa ngi sant yàlla bu baax.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi wootee Touba.
Touba, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Touba yëpp. Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Kara Diop.
Kara Diop, yow rek la ñuy déglu.
Ndeysaan.
Fadel ak lay déglu, demal.
Dëgg yàlla émission bi macha allah.
Merci.
Ah, Badara ndax dëgg yàlla toj na fii moom.
Waaw, fii kay toj na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ bu wér a wér.
Maa leen gën a kontaan.
Musuma woote gulee tey.
Ndeysaan.
Waaye nag dafa yëngal ndax dëgg yàlla jóobeen yi.
Ndeysaan.
Tey kay yëngatu nañ.
Man dama sant Diop dëkk Kokki.
Ndeysaan.
Di sëtu Lat Joor. Ndax dëgg yàlla daal kontaan nañ, yàlla na ko sunu borom defal li ñu bëgg.
Amiin.
Amin, amin.
Ci barke Serigne Touba Mbacke.
Amin, amin.
Kontaan nañ bu wér a wér a wér.
Ñoo la gën a kontaan.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Diop.
Kontaan nañ.
Jërëjëf.
Tey kay njóobeen yëngu na moom.
Tey njóobeen yëngu na.
Parce que liñ naan way neexul way na neex.
Dëgg la.
Façon bi nga leen bàkkee moo doy waar.
Ndeysaan.
Ak rythme bi mu àndal muy lan nga ni fure. Te ëpp na fure rek. Laataa ñuy ñëwaat nag ci Fadel, ñu dem xooli benn vidéo, ñëwaat ak yéen ngir eggali leen ngoon gi nga xam ne ñoo leen ko dig. Jeudi bu jot incha allah 16h sur la TFM. Tey nag Fadel Mbaye fi wàcce, ñu dem te ñëwaat.
Yëpp góor fàttali si géej gi ma koddu Biram Njaay ne ma Njaay jama ma Njaay ma sa tuube xar yàlla Biram Njaay mooy caatu jëre di doomi baara. Dégg dégg man bu ma seetoo seet ma xale yi ku ma waay maa ngi. Man Ali suma
Waaw, mu nekk nag vidéo bi ma xam ne moom la Assane Ndiaye, wax naa leen ko sànq, dafa génne lu bees tàq, ki nga xam ne di ci nuyuwaale bu baax ki nga xam ne moom moo di Papis Niang, borom art du management. Ñu dem xooli ko, dellusiwaat ak yéen. Assane Ndiaye ndaanaan loolu jagleel ko ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Karim.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Assane Ndiaye. Xam naa ne namoon ngeen ma, waaye maa leen raw, ndax noonu la musique, noonu la musique échange la, maanaam donner et recevoir. Te man maa leen ko tàmmaloon musique bu neex, maanaam woy yu neex ba pare nag am contenu. Donc indi naa leen album boo xam ne bu bees tàq la, boo xam ne musique bu neex ba pare nag contenu bi moom macha allah. Donc Kebs Thiam, jëlal lii, yow yaa ko moom pour les rendez-vous du jeudi. Kon nag waa Sénégal ak waa bitim réew, album bu bees tàq mu ngi nii, woy yu neex ba pare am contenu. Mbir maa nga doore woon ci yaay nogay jàll ba mi nga am ca Moustapha Lo, Sëriñ Mbàkke ñang moo ko mottale, aljuma ca yoor yoor la woon. Kebs, jëlal pour les rendez-vous du jeudi.
Waaw, asalaam.
Mu nekk noonu, wax naa leen ko sànq à l'entame de l'émission, wax leen ne Assane Ndiaye dafa génne lu bees tàq. Mi ngi noonu, moom ngeen doon xool, ñu koy jaajëfal di ko wax ne yow li nga def ci musique sénégalaise du mus a dem. Boo yéexee ñëw rek dañu xam ne yaa ngi waaj lu rëy, te boo ñëwee ñu fàtte lépp. Yow moom yaa ngi noonu rek, mu woy woy wi jagleel ko sëñ Abdou Karim, album ak événement bu mag far séene cee topp, mu jëm Grand Théâtre, jëm une tournée européenne. Loolu yëpp dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen rendez-vous. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Assane Ndiaye. Suñu xarit la, suñu lépp la, te ndaanaan la fii ci réew mi. Ñëpp a ko nangul Assane Ndiaye ele ngéwal gi. Ñu continuer ba tey nag li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee rek. Fadel, fi ñu toll nii, lan nga envisager, lan ngay wàcc, ndax yaa ngi waaj a génn li nga xam ne tam mooy benn vidéo ci album bi, lan mooy actualité, Fadel?
Waaw, fi mu toll nii ñoo ngi liggéey ci clip bi. Ñoo ngi liggéey ci vidéo bi. Déjà def nañ ci benn teaser pour wane ni vidéo bi bientôt léegi mu génn. Ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Liggéey nañ aussi ci studio bi ak Laye Diagne lu am solo loo xam ne ci kàttanu Yàlla bu génnee Sénégalais yi nañ xam ne liggéey rek moom solo. Ci kàttanu Yàlla liggéey nañ ci ay
Dëgg la, am na ku nekk ci ligne bi, doguma la, ñu jël ko ñëwaat. Allo.
Allo, waa Kebs.
Waaw, salaamaaleykum, borom baat bu neex boobu, kan la, noo tudd?
Man la Mami Chéri Moulay.
Waaw mami, na nga def?
Maa ngi fii.
Foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee Parcelles.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di dalal tey waa Parcelles dañoo siisu tey.
Waa Parcelles dañoo yëngu, falaa yaroo nag.
Waaw, Fadel moo aaye.
Ndeysaan.
Ayca.
Chéri Moulay lay.
Waaw Fadel.
Mami, ci loo ne?
Maa ngi nii rek, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Kii jëkkëram damaa yàgg a jàppale.
Ndeysaan.
Boobu dara du dara. Wax dëgg Yàlla di lu mu am bokkoog man, fu may dem mu jël xaalisam jàppale ma, su may def clip mu jël yére jox ma, ni ma solal.
Ndeysaan.
Yaa baax.
Jëkkëram ku baax la.
Yaa baax rek, yaa ñu xajul sa bopp.
Ndeysaan.
Plutôt ñun ñëpp a taxaw, ñun ñëpp a taxaw di xëccoo ligne bi. Yow yaa baax Fadel.
Ndeysaan.
Li nga bëgg yal na la ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Lii mérite la, mérite la.
Ndeysaan.
Da nga mérité, da nga ñu xajul sa bopp. Waa Parcelles ñëpp a kontaan ci yow.
Ndeysaan.
Ku xew la nga ñëw, ku la woo nga ñëw, soo fi nekkul sax nga ñëw.
Billaay.
Yow yal na la Yàlla defal jàmm rek, yow jàmm rek ngay am.
Amiin mami.
Ñëpp a ngi kontaan, maire baa ngi toog nii, ñëpp a ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla defal jàmm.
Nuyul ma ko bu baax.
Dina ko dee képp caam, jàppale ñu kii suñu góor la, ku baax la nag, nit ku baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Mooy Fadel Mbaye.
Mais noonu laa koy defee xale bu jigéen bi, bu la dara metti.
Ndeysaan.
Merci beaucoup, kontaan nañ ci waa Parcelles, kontaan nañu ci yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fépp ci àdduna bi di seetaan waxtu wi les rendez-vous du jeudi. Tey ji nag invité bi di Fadel Mbaye, di doomu Louga, Sénégal bëgg ko, àdduna bëgg ko ngir li nga xam ne moom lay def muy wàllu taasu. Bu ne der rek nga xam ne ndaanaan la, macha Allah. Boobu ba léegi nag, ndax yéen a ngi koy déglu ci suba ba léegi, loo xam ne amul lu ñu waaj, amul dara. Bu demee yéen ñi toog di déglu xam ngeen ne kii macha Allah li muy def mën na ko. Kon Fadel, ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di yaa ngi pare vidéo bi nee nga, mais spectacle yeeg yooyu, parce que lii ñu fi nit ñi déglu tey jii, xam naa ne sax daan nga def ay spectacle itam, waaye nag day baax, xam naa après nga joxe benn numéro pour ku la soxlaa ak yooyu.
Waaw.
Mën cee dem, waaye yaa ngi tëgg ay spectacle.
Waaw, maa ngi ci mariage yi, xew yi, maa ngi ci jàkkaarloo yi ak sama groupe.
Yaa ngi ci jàkkaar yooyu di ko di def lu dara jarul.
Waaw, xale bu ma jàkkaarlool kay moom foo dem da ngay sëy.
Par force.
Foo dem da ngay sëy. Waaw, ba pare aussi ñi ngi pare événement bu mag nag. Le 8 mars incha Allah.
Le 8 mars.
Xam nga Louga moom dafa nekk sama base boo xam si dama leen a tàmmal loo xam ne at bu jot ñoo ko moom ci man.
Waaw, muy 8 mars.
Événement le 8 mars ci kàttanu Yàlla, sargal jigéen. Comme dama def loo xam ne si ci album bi dama leen cee defal ñaari morceau yoo xam si ay morceau yu doy waar la ma way ci jigéen. Xam nga man Yàlla moom boole jigéen.
Dëgg la.
Dama leen a bëgg. Macha Allah, ma defal leen morceau bi moo def remix bi, war nga leen koo kilibal. Ñu ngi ci liggéey bi léegi, clip bi fekk génn incha Allah. Am na challenge bu ñu la ci indil sax. Beneen morceau boo xam si aussi mi ngi ci album bi te jigéen ñi lañ ko way. Am morceau buñ ci way suñu yaay. Lépp muy luy delloo njukkal jigéen. Kon nag ñu tànn bisu 8 mars, muy bis bi nga xam si jigéen ñi dañ ci am mbégte ak contentement, ñu bëgg ci ànd ak ñoom. Defal leen Louga concert boo xam si son et lumière mais gratuite.
Concert gratuit la. Amul fay, amul dara.
Amul fay, amul Le 8 mars lay doon.
Le 8 mars lay doon. Fan lay nekk?
Louga lay doon.
Louga.
Ma def marraine bi nag sama yaay ju baax ju ma bëgg, Adja Binta Diallo. Waaw, muy ku baax, ku ma bëgg, ku ma mën a jàppale, ñu def ko marraine d'honneur bi, macha Allah. Muy loo xam si Louga gépp maa ngi leen ciy xaar, seen bis la, yéen ko moom.
Dëgg la. Muy nekk nag événement bu mag boo xam ne Fadel da koy def, mi ngi xewee foofu la ca Louga. Louga loo la ñu wax, mu doon nag li nga xamante ne rek moom la ñuy jàdd. Am na keneen ku dugg fi mu ne nii moom, ligne baa ngi toj.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Soxna si, na nga def?
Man la, maa ngi fi.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man Ndeye Mbaye, maa ngi dëkk Liberté 5.
Kooku sama mag la.
Waa Aïcha, yow rek la ñuy déglu.
Ah, kooku nag, kooku ngeen invité ngeen ku baax, ku baayam gërëm, ku ndeyam gërëm.
Ndeysaan.
Ay magam gërëm ko. Xale bu baax bu bugg ay magam.
Ndeysaan.
Dinañu faale, dinañu toppatoo, respecté ñu.
Kooku baayam da ko ñaanal ba jour bu muy sàngoo suuf da koy ñaanal.
Ndeysaan.
Moom bu amul lu baax ma xam ne ñun duñ ko am, ñun ñu bokk ak moom baay.
Ndeysaan.
Dafa am lu baax, dina am lu baax.
Ndeysaan.
Xam nga man maa ngi doog a woote ci TFM te Youssou Ndour sama fans la nag moom ba may xale ba léegi, mais maa ngi doog a woote ci TFM.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye invité ngeen ku baax, ku yaru, ku bëgg ay famille, ku respecté ay famille.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Li muy yóotu yal na ko jot, yal na ko yàlla def mu kawe lu kawe njottam.
Allahumma amin. Amin, amin.
Yal na ko yàlla aj fi mu aj moroomam yi ci barke Seydina Mohamed ak mbooloo mi ci bi seen mbokk bi ci.
Amin. Amin, sallallahu alayhi wa sallam. Amin, amin, amin.
Jërëjëf waay, loolu laa amoon lu may wax rek. Man il faut ma woote, musuma woote. Youssou Ndour nag dama ko yàgg bëgg depuis xale ba léegi nag.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Kontaan nañu ci sa woote.
Ndeysaan.
Waaw, sa sœur la.
Kontaan naa de. Sama mag la, ñoo bokk benn papa.
Yéen a bokk papa.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu Dégeen Mbay bu baax, di nuyu famille Balla Dogo Mbay yëpp.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ñu baax la.
Waaw, waxee na xol nag, lii mooy àdduna. Nit buñ ne baax na dañ ne ndax mbokk yaa ko wax, te mbokk yaay woote léegi.
Ndeysaan.
Muy wane rek ne Fadel Mbaye daal waxuñu sax ci way yeeg li nga xam ne moom lay def muy métier am art bi, wante nit ki tamit daf cee am solo bu baax, ndax ay way wala mën li ngay def rek doyut.
Dëgg la.
Dafa am lépp loo xam ne day àndandoog moom, muy produit dérivé yi ko wër.
Waaw, bilaay bilaay.
Fokk yar bi da ci am solo, fonk doomu aadama daf ci am solo.
Dëgg la. Dafa am solo.
Loolu lan nga ciy wax?
Te nit ki sax amul lu ay mbokkam. Ànd ak say mbokk dafa am solo. Ndax boo bàyyee say mbokk, ay jàmbur rek ngay àndal.
Dëgg la.
Te ni ngay def bay ànd ak ay jàmbur, boo ko defee ànd ak say mbokk.
Dëgg la.
Ànd ak say mbokk dafa am solo. Am na morceau bu ma ci wax naan fët fët tàqalewul mbaam ak noppam, ndax la ca biir nopp di gurguri moo war a fët fët.
Déggal li.
Naan dox mbokk li ci yàlla wax, jàmb ko xam genn ni bërit.
Waaw, léegi nag ci biir loolu dañuy dem xool yi li nga xam ne moom la Fadel di waaj rek, après ñu ñëwaat. Xam naa li ñu dese sax du bari, waaye ñu wàcce waat fii rek.
Ñu wàcce waat fii.
Waaw, neexal ñi nga xam ne ñooy seetaan rek daal di continuer. Ay ci ñu dem xooli ko.
Nene Boy Njaay, chéri Boy Njaay, jigéen. Boo ayetee woon
Loo xamante ne nii moom la Fadel di waaj nag, bientôt ngeen mun kaa gis, muy vidéo bu am solo, muy remixu jeeg jeegu tey, remixu jeegu tey.
Jéegi tey. Waaw.
Léegi ngeen mun koo am. Mu nekkoon nag loo xam ne un aperçu rek bu ñu leen ci doon woon. Léegi nag dañ lay bàyyi rek nga daal di wàccee fii, def ba mu baax ak ñi nga àndal.
Waaw.
Donc ñu ci nuyu ki nga xam ne mooy Khady Sène, Mama Ba ay Touré, Fatou Koli, Mami Ba, ñoom ñëpp ñu nga fële ca Géejawaay. Yéen ñi toog di seetaan, sama xarit bi nag maam Soxna Lo nekk fële ca Atlanta, yaayu Bousso Bali, yaayu Jalika ak Mbeen Lo, ñoom laay may li nga xam ne moom nga fi waaj a woy lépp.
Ndeysaan.
Bu ko defee nag ñu daal di dem di wax nag joyeux anniversaire à toi ki nga xam ne mooy yaayu xaar Maam Jaara depuis Paris. Di leen nuyu ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi taamu waxtu wi di seetaan seen émission les rendez-vous du jeudi. Li ñu bëggoon def yëpp sax jotuñu koo def, waaye noonu la dañuy dellu siwaat. Ñu bàyyi la nag fi mu nekk nii ngeen ambiancé.
Ndeysaan.
Yaayoo yaay ndey ñang sama yaay ji ko ndayoo mu jël. Yaayoo yaay ndey ñang sama yaay ji ko ndayoo mu jël. Képp jaam sama yaay lay way, mbokkum yaayam kumba jooja ñang lay way, dëgg ma ca nimbeeg muur ma yara caane ar ngoore ngoore mbaay ma may ba tóor ak soxna mbay ba tóor, yaayu asu mbay lay way. Mani yaayoo yaay ndey ñang sama yaay ji ko ndayoo mu jël. Képp jaam may gu njëkkay sa plainte, boo sëyee tëj nañ la, boo ca amee doom mooy sa avocat bi lay gisee xolal. Man ni yaayoo yaay ndey ñang sama yaay ji ko ndayoo mu jël. Képp caam jàmbaar bu ndey ja liggéeyul ji koy golo kër lay yor, lu mu yóotu du ko jot. Képp caam liggéeyu nday mbind mu nu yaxal la, doomay gontu maas ko ku jàkkaarloog Wéttali doomam, yaayay lépp ci doomam, yaay la Yàlla sas ëmb 9 weer ci sa biiri nawle. Xoolal yaay nga doon jaam ci saasi, yaay yoo yaay yaa ngi takki buum, yaay booy xoolal gàddu jaasi wuti ñaay, mel ni kuñ ne tay ngay taxan, tay nga taxan mbaa nga dee roti teen toggi reer ba Yàlla may la sa bopp, yaay booy nga am ci sa doom yi bopp. Xoolal ey yaay yoo yaay nday ñang sama yaay ji yow la Yàlla sas. Waaye Malicoumba yaayu Daba Yaate lay way, Daba Yaate borom France séri Amore Jaw, yaay la Yàlla sas. Xoolal képp si caam tey ma way la wane la ndax dangaa gore, ba nga may woo du tey, ba nga may jàppale du tey, ba nga may bëgg du tey. Képp si caam yaa ma yëg yaa ma safoo, kon ma way la wane la. Li ma lim ci say at, lim ci li ma fekke, foo wàlli yaa fa daan. Kebs boo wootee neexul, ku wootee dootul neex. Tey ma way la wane la ndax dangaa gore. Doom ji yaayam gërëm nii lay mel. Kebs Caam doom ji yaayam gërëm nii lay am. Kebs Caam doom ji yaayam ñaanal nii lay mel. Sa yaay dalaa ñaanal doo torox, sa yaay dalaa fóotal doo tilim, sa yaay dalaa rootal doo fi mar. Kebs Caam ma way la wane la ndax dangaa gore. Sama jigéen bi nee naa la baax yi mbokkay tax a baax, wërsëg dëkkul fenn, mënoo nduru mbokki jàmbur sa yëf nga nduru. Xoolal waaw waaw. Fi ku fi baax tey awo yeela sagal. Xoolal fi ku fi baax tey awo yeela sagal. Ma way sama awo ndax dama sagal. Mbayang Sekk laay way, ma bàkk sama jeeg bi ndax moo ma muñal. Sekk ma numbeeg Biram Mbaay, ma say soxna Njaay, mbay ma ca béeri kéel njoora njaareem, mbayang sama jeeg bi moom lay wayal. Xoolal fii ku fi baax tey awo yeela sagal. Xoolal awo bi la fàkkal sa kër ba sax njab, awo bi la fàkkal sa kër ba sax jar na fasu góor, jar na naaru góor, jar na wajan. Xoolal wax leen ana awo yi, ana awo yi, képp jugal daan, ana awo yi. Waaw waaw. Loolu war naa mën a ne.
Non, lii ëpp na, kenn mësul gis lii. Waa ma ne kii nga ne nu mu tudd?
Yeeyu mbaye.
Mbaye boola ngi nii.
Non, Mbaye wàcc na fii, kenn mësul gis lii.
Maa la wax loolu.
Ah, ba zéro de ah.
Fii wàcc na ba zéro. Kebs wax ci sa mbaaxu waaye di wàññi ci sa mbaax dara.
Aha. Aha.
Waaye man fu ma egg rek kii moom fa eggale.
Dëgg la.
Télé yi daaw nu ma jël, daaw ma tëgg orchestre.
Déedéet kay. Ah.
Waaye Fadal moo ma dugal ci télé yi. Kon yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amin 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 amin.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yow mit ku baax nga.
Dëgg la, kenn du yéen.
Kenn mënu laa fay.
Ndeysaan ñoo baax ñoo la.
Kontaan nañu. Jërëjëf Fadel, ñu bàyyi la léegi na nga wax sa dernier mot rek ñi lay seetaan. Boo xam ne nag ñun niñ ko baaxoo rek, Télévision Futurs Médias moom sa télé la. Bu la neexee ñëw sax te doo tàggoo, ñëw la ubbil bunt bi ndax Youssou ne na ñëpp yaatal.
Ndeysaan ndeysaan
Kon nag moo tax nag ñun saa boo ñu soxlaa rek boo ñëwee fii sa télé la. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
incha Allah. Waaw, kontaan naa di santaat Yàlla bu baax, di la sant bu baax parce que yow tamit nit ku baax nga. Di sant bu baax sama fans yi nga xam si dañ may sagoo, di ma tiitaroo, di ma ñaanal.
Dëgg la.
Démb bi ma lancé émission bi, ma xëyee sama yaram dafa daw, ma xool statut yi, koo gis émission bi la statut.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, mënu ma leen a fay sama soppe yi nga xam ne si ñoo ma bëgg di ma ñaanal. Maa ngi tàllal sono Sénégal gépp nag sama loxo, di leen wax ndaw laa, damaa nekk ci yoon.
Ndeysaan. Waaw.
Te macha Allah musique bi ñu nekk dama fi faral ndax naan li ñuy taaw di ko joxe ki loxoom jot a koy jël. Comme dañoo nekk ci yoon léeg-léeg mu xaw a doy waar loolu, maa ngi tàllal la Sénégal yëpp sama loxo. Di wax na ci ñëpp jàpp. Waaw, maa ngi woo tamit Birane, ñoom Buuba, di leen wax ñun ay ndaanaan lan te ci yëf yi lañu bokk, te tubaarkàlla ku ñu teg loxo rek ci kàttanu Yàlla mu gën a baax.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Ñu ngi leen di lancer appel, di leen woo, di leen wax ni pare nan pour liggéey pour Sénégal xam ni talent mi ngi fi, ay réalité ngi fi, yeneen ak yeneen a ngi fi.
Dëgg la.
May dellu nag di santaat waa Parcelle, parce que gis nga tey émission bi Parcelle macha allah ñëw nañ ci émission bi woote sagal ma, mënu ma leen a fay sama jigéen yooyu, Yàlla na leen Yàlla sagal.
Ndeysaan. Wallaay. Ñi bëgg a dugg ñëpp sax dugguñu, xaaj bi sax duggut.
Mi ngi noonu dem Louga santaat leen sama base foofu nga xam ni wax dëgg Yàlla fu waay judd fekk fa mbaax loo ci lu baax fa nga koy yóbbu.
Déggal li.
Muy dëkk boo xam ne si wax dëgg Yàlla dañ maa bëgg, ñëpp ma supporté franchement. Ma leen di sant di leen gërëm, di sant bu baax nag sama famille, ñi famille Balla Dogo Mbay ak sama famille yaay, sant leen gërëm leen, sant ñi ma àndal. Ñi ma àndal mënuma leen a fay, mooy leen woo képp suñu jukk.
Ndeysaan. Dëgg la.
Sama réalisateur ñoo ànd ñuy liggéey liggéey bu am solo, Thierno, ma koy sant di ko gërëm.
Cerno nan la tudd waxal?
Thierno la tudd.
Cerno, Cerno naka?
Thierno rek laa xam, xaw ma sant bi.
Cerno. Voilà, Thierno mooy réalisateur, moom mooy def li nga xam ne moom moo di vidéo bi, muy def liggéey bu am solo, di taxaw ci liggéey bi bu baax.
Mooy réalisateur bi, mooy vidéo bi.
Thierno ñu ngi koy jaajëfal moom itam bu baax.
Muy nit ku baax nag, te nag ñuy liggéey du vidéo bii rek, dañu taxaw nekk ci projet di liggéey.
Fadel. Aha. Ndeysaan.
Comme fi mu toll nii dañoo toll moment liggéey, ci liggéey la ñu nekk.
Dëgg la.
Nañu ñëpp dolli ñaan Kebs, ñu ngi lay tàllalaat suñu loxo bu baax di la wax nga dolli ñaani.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye dafa am sama yaay joo xam ne Kebs daf maa bëgg, mën maa ñaanal, Adja Soda bu sa sekk daf may woo di ma wax sa faadal, defal nii, defal nii, defal nii.
Aha. Aha. Soda Bousso. Soda daa xam ku mën.
Ku baax la, maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Nit ku baax a ngi noonu.
Nit ku baax a ngi yow, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Soda rek mooy góoru Baye Cheikh Diallo.
Mi ngi noonu góor Pape Cheikh, Pape Cheikh nag sama soppe boobu maa ngi koy ziar, chéri Kia Aïdara, ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax.
Waa kay sa soppe la. Ñi ngi koy nuyu ñun ñëpp, xaw ma fu mu nekk, waaye ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal bu baax, di kontaan ci moom. Kooku moom sama classe de guerre la, ni mu koy waxee.
Jërëjëf.
Soda Bousso itam ñi ngi koy jaajëfal, ndax moom it ndaanaan la ci réew mi.
Ndaanaan la.
Ci lu baax rek lay dox ba noppi itam di ndaanaan kullu fadri mën li muy def. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fadel, ñun kontaanoon nañ ci invitation bi, te xam naa ne ñi toog di seetaan ñoo ma gën a bég fuuf, ndax tey ndaanaan na fi toogoon, te yow mi toogoon di seetaan xam nga li ma la wax bu baax, ndax nag teg na yëf yi ci taa daal. Ñun daal kontaan nañu bu baax, xam nañ ne yéen kontaan nañ. Bi nag du nekk nag yoon bu yem, ndax yow comme ni nga ko waxee rek dañoo yàgg, du tey démb la, tey soog a ñëw. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, may la carrière bu sut sa njort, ndax am nga ci place bu baax, ndax li ñu ciy wut am nga ko ba mu des, tubaarkàlla macha allah.
Amin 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 amin.
Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñëwoon ànd ak moom, di ñaan Yàlla mu yàggal seen taxawaay. Di leen wax ne lii moo nekkoon les rendez-vous du jeudi. Commencé nañ ko li nga xam ne moom moo di actualité jëm ci wàllu musique, delloo njukkal ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ji li nga xam ne moom moo waral tey jii ku nekk bëgg a def musique. Dooree nañ ko ki nga xam ne moom moo di Omar Pène, ñëw ak moom ci li nga xam ne moom moo di Super Jamono de Dakar, muy Super Jamono bu njëkk ba, wax naa la moo àndoon ak Ismaïla Alelo, ànd ak Moussa Ngom dem si Yàlla, ñëwaat nag ci li nga xamante ne moom moo di Super Jamono ñëw lukk ba suñu jonn Yàlla tey mu def fi lu rëy loo xam ne dootul dañati. Moom la ñu doon delloo njukkal, ubbee ko li nga xam ne moom moo di émission spéciale bi. Ñu paree ñu teg ci Youssou Madjiguène Ndour mi nga xam ne nag moo waral coow li. Moom itamit ñu wane li nga xam ne def na ko ci wàllu musique, nga xam ne jéggi na frontière yi di dem, mu def fi liggéey bu am solo. Ba pare nag ñu ñëw ci jamonoy tey jii, indi ki nga xamante ne tamit moom moo di Assane Ndiaye, muy waaj événement yu mag, génne album bu doy waar, donc ñoom Papis Niang di def liggéey bu am solo. Assane Ndiaye, Sénégal ak àdduna namoon ko, mu ñëwaat indi leen lu am solo, daal di delloo njukkal nag ki nga xam ne mooy borom Makarimul Axlaa, muy sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Ndindi. Moom la way ci way wi, waaye nag album la boo xam ne dinañ gën a ñëw ci communication bi, wax leen li nga xam ne moom lay pare. Ba tey rek ñu jeexalee ki nga xam ne moom moo di Fadel, ñëw nañ ci Aji Ouza, ñëw nañ ci yeneen ak yeneen. Loolu yëpp nag mooy les rendez-vous culturels du jeudi. Tous les jeudis ñu fexe améliorer leen ko, andil leen ko. Bu leen fàtte également saison wu Pod et Marichou mi ngi waaj a démarrer ci mois bi, ci semaine bi di ñëw la. Dinañ ci def yu doy waar yoo xamante ne di ngeen ko mën a seetaan ci seen télévision bi ngeen taamu. Ndax nag léegi léegi téléfilm yi dañoo am part bu baax ci li nga xam ne moom moo di suñu société. Lii moo nekkoon émission bi, ñu leen di dig daje beneen yoon incha allah. Am dédicace bi bul ma sonal waaye wax naa ko ngin ji fële la, nu mu tuddati, ban dëkk la, ban dëkk la?
Joxeel ma sama numéro bi ku ma soxla.
Khady Sène, Mama Bey Touré, Fatou Koli, Mami Ba ak mu ñoom ñoo nekk fële ca Gaan Njaay di ñu seetaan. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci taamu bi ñu taamu Télévision Futurs Médias. Li nga fi way yëpp nag ci yaay, sama yaay, sama yaayu bopp laa ko may, ndax nag aw ma fayam.
Numéro téléphone.
Yàlla na Yàlla guddal fanam te yokk ay cëram yu ko yokk ko ba mu yëg ko. May remercier bu baax nag Awa, sama rakk ju ñaawul ji nga xam ne mooy yore caméra bi te boolewul dara ak wax, mooy gàddu.
Madame la caméra.
Caméra bi bu ko gàddoo rek sa xol daal di sedd. Moom Awa sama rakk ji, yàlla na Yàlla may ko gudd fan ak wér nag, bàyyi ko ci place am bi, yokk ko ba mu yëg ko. Di remercier également ki nga xam ne moom moo di Vieux Diouf rek, sama lakkal bi nga xam ne minute bu jot ñu xuloo, waaye liggéey rek a ko ñor, te nag professionnel la. Maa ngi koy remercier bu baax. Moom Vieux Diouf moo nekkoon à la tête ci réalisation bi. Bu ma paree nag ñëw ci Dabaax. Dabaax moom itam kenn du moom, ah moom liggéey bu am solo lay def, moom itam maa ngi koy remercier. Waaye itam ki nga xam ne moom moo di am ñëw ci son bi, moom it ñu ngi koy remercier, ñoom Monti, waaye itam Mama Diallo Henriette, sama rakk jooju, maa ngi koy gërëm bu baax. Di remercier nag Black Beauty pour li nga xam ne moom moo di lees bi de, ñu ngi koy remercier. Tunique bi moom itam yàgg na, yëpp yàgg la, waaye boo ko solee rek daal di kontaan. Adja Ombeliko moom moo fa jaar. Donc ñu leen di dig daje beneen yoon rek, incha Allah. Ñu tëjee rek Vieux Diouf li nga xam ne moom moo di Assane Ndiaye bi, wala loola neex rek taamu ko, ñu tëjee ko, di jaajëfal ñëpp.